Aleykum salaam wa rahmatulah.
Tey nga ñëwoon ci bés bi nga xam ne doon sargal Amadou Mahtar Mbow, mooy le professeur, mooy titre bi mu gën a bëgg nga bokk ak moom, nga teew fii. Lan ngay retenir ci nit ki?
Ku baax, ku bëgg mbokk, ku yaatu, ku ay mbokkam gërëm, ku ay xaritam gërëm, ku Sénégal yëpp di sargal tey jii, di ko ñaanal Yàlla. Man dama am chance bi ma nekkee xale, mook sama yaay mu tudd Rama Thiam. Rama Thiam, Khady Kassé ko jur. Khady Kassé ak Ngone Kassé mi jur Matar Mbow ñoo bokk ndey ak baay. Donc ay mag ak rakk lañu, maanaam doomu tante, ñu naan ko cousine germaine. Chance bi ma am mooy bi ma nekkee gone di jàng, tonton Matar nekk UNESCO, lettre yi ñu daan séq di ko échanger, sama loxo daan jaar. Bu tonton Matar bindee, man maa ko doon liiral sama yaay, jàngal ko sama yaay. Sama yaay buy tontu moom it, maa ko daan bindal. Donc amoon naa chance boobu. Merci.
Mu nekk mbokku deret, ni ñu koy waxee encore une fois. Lan nga koy ñaanal actuellement? Parce que xam naa ne ñaanal gudd fan am na ko ba pare, lan nga koy gën a ñaanal?
Mais Yàlla lafal ko cet, Yàlla na ko Yàlla lafal cet, Yàlla na ko Yàlla may wér tamit, parce que soxla nañ ko ba léegi. Bu ñu sañoon te loolu lay ñaan Yàlla sax mu ñuy gunge ba ci kanam a kanam. Loolu daal tonton moom lañ lay ñaanal wér, Yàlla musal la, lafal la cet, barkeel sa njaboot nag. Waaw, parce que am nga njaboot bu baax nag, boo yar bu ràññee, xam ay seeni mbokk nag. Waaw, loolu daal ñu ngi la koy ñaanal.
Mu nekk un exemple jafe bu jafe actuellement ci Sénégal, jeunes yi am problème repère. Lan ngay wax jeunes yi par rapport ak moom?
Sénégal am na diine, mi ngi fi ba léegi. Am nañu aussi culture, mooy suñu cosaan ak ay valeurs yoo xam ne vraiment mën nañ ci sukkandiku. Tonton Matar ne cesse de le rappeler, da koy wax, di ko fàttali, ndax xale yi gëm seen bopp, ndax xale yi xam ne waruñu te seen bopp ay limites, ko obstacle yi dañu war a xeex pour dépasser ko, pour franchir ko, parce que dara yombul. Àddina éternel combat la. Il faut que xale yi xam ne donc ndar xëyul sotti, dañu war a jàng bu ñu ko war a jàng, wala ñu wuti ji métier bu ñu ko war a def, góorgóorlu, gëm seen bopp, topp mag ñi, parce que lépp jàngale nañ ko nag. Waaw, lépp jàngale nañ ko, nañu gëm seen bopp, n'est-ce pas? Donc voilà, fighting quoi.
Merci.
Je vous en prie. Moi, je m'appelle Djibril Ndiaye. Je suis le neveu donc de Tonton Matar. Donc, on aime bien. Et je parle peut-être même au nom de tous mes cousins et cousines qui sont partout dans le monde, au Sénégal, en France, n'est-ce pas? Donc, ki xam na li may wax. Donc, man surtout Sala Kassé la. Donc voilà. Donc ñu koy ñaanal tamit suñu maam jooyu tamit nekkoon ku baax nag, Sala Kassé. Dama koy faral di wax ne bi may def CM1, c'était en 1973, sac bi ma sama maam Sala jëndal attanu ma ko woon, te saagu jàng cartable pour dem jàngi école rek. Pour dire que moom it ku généreux la woon, yaatu. Ñu koy ñaanal moom it fu mu nekk, Yàlla xare ko àjjana. Waaw, mba njaboot gi yëpp Yàlla barkeel leen. Sant Yàlla, jërë ngeen jëf.